Ay ci jaajëf Ablaye Diop, jërëjëf Makhtar Lom, jërë ngeen jëf. Baan, maa ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Mercredi 15 mai 2019, 9h35 minutes moo jot ci studio Awa Mbaye, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Wax naa la premier ci immeuble bi mooy palais de l'immobilier. Baan, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar sama waa ji, daa ngi lay bëggee, di ziar Ndiaye bu baax a baax a baax. Dañuy gàttal nuyoo bi ndax gars yi heure bi ñuy tàmbali moom vraiment da ngay waaru, voilà.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Surtout, surtout.
Delloo naa la siyaar, Aba.
Na ngeen def ak coono yi?
Yëpp day gudd, Aba.
Ah, baax na. Ayca baan, xalaas bi njëkk.
Suñ coono mu amoo ci saafara.
Maa ngi jégalu. Ndiaye.
Ñun xam nga.
Santaatal ma. Santaatal ma maire Petite Côte bi.
Meen Njaxat.
Tojati na meen Njaxat, tojati na dëkk bi.
Meen Njaxat jam ñaajo ba ginnaaw Mbuur mooy maire bi.
Ah, man mii dama koy mujjee jox li jëm ci banlieue bi de.
Mooy yow.
Maire Njaxat daal tojati na dëkk bi daal.
Jam ñaajo ba ginnaaw Mbuur mooy mooy kii.
Bu koor gi Bu dul woon maire Njaxat, koor ren gi dañ koy renvoyé, bëtal ko. Kenn du moom.
Waaw.
Ana xalaas bi njëkk?
Xalaas bi njëkk ka fële lañ jëm, Thiès. Waaja ñu wax ni moo rey gelam ba. Ah, na coow la demee, na mu demee lépp. Cheikh Anta doxantu na fa, déglul.
Waaw, mbir mi de démb suba daal la génnoon doon liggéey. Après ñëwul ndogu ci fanaan ci wut. Bu ñu xëyee suba ba avant ñu liggéey, mag sama frère bi, yaayam daan ni Kumba de ñëwul fanaan ci démb ba tey. Démb te mutul fanaan àll, ndax bu fanaanee àll cant la, te mook frère bi ñooy ànd. Léegi bi mu waxee loolu aussi, sama frère bi ne man dégg naa ci RFM ñu ni am na koo xamante ni dañ ko rey R100, te comme fii R100 la te jigéen la. Mooy sama frère bi da ngay dem police wut fa ay renseignement. Léegi bu mu demee police, après mu wan ma téléphone ni ma fekk ma morgue hôpital, parce que ki ma gis dafa mel ni Kumba la. Ma jël mu Jakarta daw, ma àggee effectivement bu ñu muree moom la. Loolu daal lañ ci xam. Waaw, parce que muriwuma yaram bi, mais kanam gi rek laa xool comme moom la. Daal kanam gi moom gis naa dafa mel ni bët bi daal mel na ni kun dóor ci bët xaw ma. Waaw, xam naa daal loolu lay nuru.
Xale bu góor bi fii la dëkkoon, Mamadou Saliou Balde la tudd. Léegi nag xale bu jigéen doon na ñëw di ko fi seet si. Ba fan yi passé ci ginnaaw, avant weer bi di dee, xale bu jigéen bi ñëw fi, mu téye ko. Xale bu jigéen bi woo ma, ma génn, mu ne daf ko yoral xaalis, na ko fay. Ma ne ko bàyyi jàmbur mu ñibbi. Maaleykum salaam. Ma ne ko bàyyi jàmbur mu ñibbi. Mu ne ma du ñibbi parce que daf maa yoral xaalis. Xale bu jigéen ne ma daf maa woo ne ma dafa dem ci foire ba jëndal ma jean ak body, naa ñëw wuyu ko ak ay dàll. Moo tax sax ma ñëw, mais naruma woon a ñëw. Léegi nag ba ma ñëwee, mu ne ma fa léegi comme dañoo bàyyante, dañ doon génn, jox ma samay 2000 yu ma abel. Xale bu jigéen ne ko bañu ma la fay, mais man damay liggéey mbindaan, weer deewee dinaa la fay. Mu ne ma du dem te fayu ma. Ma ne ko ahankay dina dem, bàyyil jàmbur mu dem, ndax boo fi dóoree doomu jàmbur wala nga violé fi doomu jàmbur, fu ñu la woowee woo ma. Bàyyil jàmbur bi, ubbil. Mu ubbi, xale bu jigéen bi génn. Mu ne kon du dem ak portable. Ma ne ko ahankay dina dem. Ma jël portable dugal sama biir ne ma xale bu jigéen bi demal, bu subaa nga ñëw jël portable. Suba sa xale moom mu daal di ñëw ne ma xale bu jigéen jël si portable. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma jox ma ko. Ma ne ko du ma la ko jox, moom bu ko jël see ma jox ko ko, wala yaayam wala papaam, sinon ma yóbbu ko police. Xale bu jigéen bi ñëw, ma jël portable bi jox ko, ñoom ñaar ñoo ànd ñu dem. Léegi nag bu mu demee ba ci suba sa laa ko ne yow da ma fi nar a indil problème, le 10 bul fay génnal, may naa la le 10 bul fay génnal. Mu demee nag ba le 10 génnul, ma ne ko génnal. Léegi nag mu ne ma may ma ci ak koor gi nii kii laay génn, lundi laay génn wala mardi. Ma ne ko ok. Ba démb ci suba nag ma jógee marché, fii laa ko fekk, mais mi ngi tranquille. Ba ma toogee sama biir ne maa ngi ko seen muy dawal véloom di dem, mais gisuma ko mu yore benn attitude. Xaw ma ci guddi la ko faat, xaw ma bëccëg la ko faat. Waaw, fii la amee ci biir kër gi. Man maay borom kër gi.
Adama Ba.
Waaw, man maay Adama Ba, maay borom.
Fan moo nekkoon néegam? Fële néeg bële. Ok, pantere la lii.
Portable cher nga bëgg a yor. Te yow gonto say waa kër ay pauvre lañu.
Cheveux naturel, waaw.
Say waa kër pauvre lañ, mën nañoo am loo lekk. Baana baana mais dañoo jaay ba dara waralu ko lu waralu ko ñuy fekk ay.
Ñun chaque jour dañuy romb waa ju bari lay gëndal ñii sax.
Woo na ko suba di ko laaj ndax gisoo.
Ñoom ñaar taxaw na, waaye kooku bii si guddi woo na ma. Waaw, waaye ki yor vélo bi damay liggéey restaurant.
Waaw.
Ku wax kooku la. Kooku la.
Day yàgg na leen gis ñoom ñaar.
Moo ko jam kooku tey suba rek ma dégg ko, dégg ko moom.
Da nga koo woo yow tey suba?
Tey suba woo moom, moo woo bii si guddi ni ma Maam Kumba ñëw na. Ma ne ko Maam Kumba waaye ñëw fekk man bëgg li am na, waaye wóolu bëgguma ko woon wax dara. Ma ne ko Maam Kumba rek damaa tëdd, man gisuma ko, waaye man damaa tëdd. Te suba laa la sama yaay fëggaat ma ne ma ba xam ñëw na. Ma ne ko ñëwut.
Ci laa ko woo moom ni ko yow Maam Kumba démb ba tey ñoo ngi koy woo téléphone jotuñu ko. Mun nga may woo naa ko téléphone jotuma ko. Man ko ok, daal di coupé sama téléphone.
Moom daa jëkk ba si yaay ñëw Maam Kumba ñëw na.
Waaw, ba saa ne ma damaa woo Maam Kumba ba sonn jotuma ko. Ma ne ko Maam Kumba man ko man damaa tëdd. Man ko man tëdd naa. Tey suba nag laa ko woowaat ni ko ma xam démb nga wooyee Maam Kumba jot nga ko, mun ma jotuma ko, moo tax ma woo di la ko laaj. Man ko tey suba démb ba léegi gisuñu ko, ñoo ngi koy wër gisuñu ko. Comme gisoo ko yow bàyyi garaaw daal di coupé sa téléphone.
Mu Ali bi naan day woote waat.
Mu fa di ma woowaat ci guddi gi ba xam gis nañ ko. Ma xëy ak waxam ji rëpp de ca biir néeg boobu lañ ko jëlee kay moom la. Ca néeg ba lañ ko rey.
Armée bi ci armée bi.
Merci beaucoup Cheikh Anta ci yooyu xibaar yu wër te wóor yooyu. Loolu moo xew Njaay foofu ca Thiès, quartier R100 defe naa la ñu wax.
Jàngat bu njëkk bi.
Mooy.
Kees amatul sécurité.
Ah, Thiès ngay wax.
Bi at bi commencé ak léegi lu mat ñeent ba juróomi cas yu ñu indi xalaas. Même phénomène bi la. Xale bu jigéen bu ñu ne dafa jamoon benn taximan. Xale bu jigéen bii ñu ne copain moo ko rey ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc autant Ndakaaru ni ñuy jooyee ñàkk kaaraange, région yi looloo fa am. Thiès firnde la ci. Mais comme police mi ngi ci, ah, nañ toog di dégloo rek.
Waaw, comme police ngi ci. Xale bi ña ngi ko fekk ci néegu waaja, dégg nga.
Mooy waa ji leen doon woo.
Waaw.
Di leen laaj.
Waa ji moo doon woo sëru beneen xale bu jigéen laaj naan an mi ngi fekk, mi ngi def fekk moo gën a xam ne xale baa nga néeg ba. Dégg nga borom néeg ba ki ko luwe, dégg nga la mu wax, dégg nga frère ba la mu wax. Police ma nga ca di defi enquête. Waaye tamit te nit ñaa ngi déglu ba dégg beneen cas boo xam ne mi ngi amoon, mi ngi am fii démb ci Louga. Ci Louga benn commerçant boo xam ne ay bandi dañ ñëw këram, fekk ko fa, yeew waa kër ga, olime leen, jël xaalis ba. Waa ji fi mu nii waa Louga mënuñu ca dara, indi nañ ko fii hôpital Dantec xaw principal digg fi entré ko fi, dóor nañ ko ba muy bëgg a dee, jël xaalisam, jël oori jabaram yóbbu. Léegi nag jabaram ji nga xam ni moo fekk affaire yi taxaw bandi yi, taxaw ak bandi yi, doon wax ak bandi yi, ñi yow jëkkër ji yeew waa kër gi di ko dóor, mu tëji tuddus ba génn. Jabar jooju nga xam ne moo fekk mbir mi.
La témoin
témoin. Déglul jabar ji.
Man maay ñaareelu Cheikh Mboup. Dund naa tolof tolof bu metti sax, ndax biñ ñëwee dañoo takk xale yu góor yi. Biñ leen takkee dañ leen a olimé. Léegi biñ leen olimé ñu joxe sama tur na daan ne seex ba moom la biiram di metti, naa woo seex pour mu jox ko ay comprimé. Léegi bi ma wooyee seex, bi may dem di woo seex pour mu jox ko ay comprimé, ci laa gis ñu yor ay mété, ñu yor mété. Léegi bi mu yoree mété ci laa gaawantu dugg ba ma bàyyi seex ci néeg bi, ànd ak moom ci néeg bi, na ko croisé néeg bi, dañ ñuy rey, ñi ay bandi lañ. Léegi bi seex croisé néeg bi, bi mu croisé néeg bi, mu insisté, xam ne su yàggee ci néeg bi tam ñu rey xale yi ci bitti. Ci la insisté waa daal di génn, léegi daal di yëkkati kuur gi mu yoroon di leen jéem a dóor, ñoom tamit ñu engagé ko. Léegi biñ ko engagé lépp, man tam ma daal daw dugg ci salle de bain bi. Léegi biñ ko engagé, ñu laaj ko or bi ak xaalis, na ko génneel xaalis bi. Seex jox leen xaalis bi mu fi yoroon. Xam naa ñoom dañ koo xeeb. Ñu laaj ko tamit ana or bi, xam naa ba tey taxul ñu gëm ko. Léegi fekk na boobu man maa ngi tëj ci salle de bain bi. Léegi si lañ gis salle de bain bi noonu, ñu daal di jël, ñu jël ay yar ak ay kuur jaasi, moom lañ yor, moom lañ doon dóore sama borom kër bi. Xam naa dóor yi moom mett na trop, ndax yàgg na, yàgg na lool. Lépp man maa ngi ci salle bi di ko dégg. Après si la sama borom kër bi yuuxu. Léegi bi mu yuuxoo daan ne ma ubbil bunt bi, ñi ngi may rey, ubbil bunt bi, danaan la rey tamit, ubbil bunt bi. Ma daan ne ko bunt bi dafa sëri ci yow, mënuma kaa ubbi. Léegi ñoom tamit ñu dóor ko ba mu sonn, ba mu tëral ko, ñu jël benn morceau muur ko. Léegi biñ ko muuree noonu, ci lañ obligé tamit daal di dajji, di jéem a dajji salle de bain bi ma nekk. Léegi ci lañ jël ay jaasi ak seen affaire weñ yooyu ñuy ubbee bunt yi, ci lañ ko jël Di ko dóor lépp. Man maa ngi ci biir salle de bain bi tëju, mais man maa ngi leen di gis tamit ñuy dóor, ñuy gor bunt bi pour dajji bunt bi. Léegi yàgg nañ ci bunt bi, xanaa def nañ ko presque une heure de temps, mënuñoo fexe bu bunt bi ubbeeku. Après ñu am benn turu bu ndaw, ñu jox ma benn weñ. Léegi bi ñu ma joxee benn weñ, na ma jéem a la dindi korosé bi, ma jéem kaa dindi, mënuma koo dindi. Man leen neexul ba neexul, mënumaa dindi korosé bi. Léegi après ci lañ koy gàjjiwaat benn, ñu gàjjiwaat ko ba nit man see jaar. Léegi kenn ki daa tëb dugg si biir, fekk si ma si biir salle de bain bi, daan ne ma: "Ana coffre-fort?" Ma ne ko: "Coffre-fort baa ngi ne." Après keneen ki fekk si waat ñu si biir. Léegi bi ñu fekk si waat si biir ba ma puus, mais après ci lañ ubbi bunt bi, keneen ki woo man ma olime ma, daal di may dóor kuur. Biñ ma dóoree noonu benn kuur, après ci lañ ma mbéj, keneen ki doxe ma ginnaaw di bës sama wen di ko jambate noonu. Ci lañ may mbéj nag, daan ne ma: "Xaalis bi di lii dong, génne leen xaalis bi. Yow xam nga fi Seex di denc xaalis." Man wax dëgg Yàlla xaw ma fi muy denc xaalisam. Man foofu dong lim leen won dong, lim leen won, fi mu leen won kese kese laa xam fi mu denc xaalis, waaye wax dëgg Yàlla xamaatuma fi mu denc xaalisam. Après ci laa jël risque nag na leen man. Après ñu daan ne sama wujj bi, ñu daal di olmee sama wujj bi, daan ne ko: "Ana xaalis beeg or bi?" Sama wujj bi ne leen: "Man yoruma dara, li mu yoroon lépp jox nañ ko bàyyi Seex mu téye ko." Xam nga léegi nag ma xam ne ñii dañ ñuy rey, ma daal di jël engagement ne leen: "Ma yor naa fi or, yor naa fi xaalis, xaaral ma jox leen ko te ngeen sarax ñu rek ngir Yàlla, ngeen bàyyi ñu, ndax yàgg ngeen fi te ñun sonn nan. Ndax su ngeen suñ ko deful, xam naa ne danañ ma da rey wala ñu rey sama borom kër. Loolu laa si doon bañ, wala ñu rey suñu xale wala ñu yóbbu leen." Ci laa jël engagement boobu def loolu, jël saag bi ma defoon xaalis ma jox leen ko, jël samay takkaay jox leen ko, ndax rek pour bëgg ñu dem. Mais bi mu ne maa du or, laa ne ko: "Xoolaatal facture yi, or laa la jox, joxuma la plaqué, xool ko bu baax." 3h30 lañ fa ñëw. Comme que benn bakkan rootu fa rek, ñu sant Yàlla baax, ndax man maa ko dund, man maa fekkee dóor yi, man olimi nañ ma, ñoom ñeent ñépp mujj nañ, ñoom ñeent kese ñoo taxaw, man maa leen juróomeel, Yàllaa leen juróom-benneel. Waaw, ndax man dama ànd ak sama dal di wax ak ñoom, ne leen: "Wax leen leneen lu ngeen bëgg ma jox leen ko," ndax bañ ñu rey sama borom kër ak bañ ñu rey xale yi ak njaboot gi. Moo tax ma jël sama risque, ndax xam naa ne xaalis bi leen Seex jox xeeb nañ ko. Ma risqué wu, man ñaareel bi ma risqué wu jël sama or ak sama takkaay ak sama xaalis jox leen pour ñu dem. Bi ma leen ko joxee nag ci leen dem, ndax xam naa ne ñii naruñu woon a dem bouger mètre, ndax suñ naroon a dem, bi ma leen wanee coffre-fort bi, Seex ubbi leen fi muy denc xaalis bi, kon dañuy dem. Mais defuñu loolu, defuñu loolu. Wax dëgg Yàlla jaaxal nañu, ay bandi lañ, ñu njool lañ, ñu njool lañ, te xam naa ne ay làkkat lañ. Waaw, ñoom moom ñu njool lañ te ay làkkat. Quatre personnes ñoo nekkoon ci biir perong bi. Ñi nekk ci biir nag xawma leen, mais quatre personnes ñoo duggoon ci biir. Suñu xale yi ak sama wujj bi ak xale yu góor dañ leen a takkoon. Waaw, man maa taxawoon nag di wax ak.
Kon Ndiaye, du Thiès rek moo ñàkk sécurité de, ak Louga.
Fii Louga la. Kon maanaam ci gàttal, Sénégal amul sécurité. Kon baax na, loolu yomb naa lijjanti, mais baan.
Waaw.
Est-ce que ñoom wax nañ exactement ñaata lañ leen yóbbul ci xaalis?
Waaw, waxuñu exactement Waaw, waxuñu ko parce que ki nga xam ndeyu mbili gi fi mu ne nii dañ ko évacuer Dakar.
En fait valeur bi quoi. Dakar.
Yaa ngi dégg léegi may ñuy programme pour seeti ko hôpital bi mu nekk, pour xool état de santé ba ak ñoom seen, pour ñu gën ci am yeneen i xibaar ak ñaata lañ ko jëlal. Voilà, ak or yeeg ñoom seen. Dégg nga, man daal, man nag li may wax, man damay interpeller les droits de l'hommiste. Munuñu ñuy rey askan wi guddeeg bëccëg, suba ngoon, kenn du leen dégg ci dara ci waxi politique ak Sénégal. Soo seetloo politiciens yi sax, les ñi ci nguur geeg ñi ci opposition bi, ñoom ñëpp duñu wax ci yu mel nii. Ñoom fichier bi, fichier bi, fichier bi, guddeeg bëccëg, fichier bi, fichier bi, fichier, loolu rek ngay dégg. Nañu wax ci rey yii ñuy rey nit ñi ci dëkk bi.
Ñi ngi ciy wax de.
Waxuñu ci dara la ñu wax.
Ñi ngi ciy dénoncé, ñi ngi ciy dénoncé.
Ku ko dénoncé?
Bëri na.
Kan?
Non, bari na droit de l'homme yu ci.
Duñ ci wax droit de l'homme yi, max la kii le malfaiteur la ñuy défendre.
Non, je
Tey jii dañuy tey jii gis nga kii nii. Gis nga ñii ki waa gaa yi.
Waaw.
Su waa dëkk ba génnoon jàpp leen, dóor leen ba ñuy bëgg a dee, filmer ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi. Ña ko def dañ leen di jëli.
Ah, parce que kenn santaane.
Kenn waru leen a jëli nag, kenn noonu, kenn war leen jëli nag, Njaay.
Ban?
Ban jëli?
Déet.
Et puis jël ay malfaiteur sàcc, fekk babaa tëdd, nga ñëw fa Gaañ ko, gaañ ay mbokkam, ñu jàpp la, génn la télé bi, nga wane ginnaaw. Looy wane ginnaaw? Un malfaiteur da nga koy génne Sénégal gépp, kii xam ni c'est un malfaiteur.
Ah, mais xamul luy problème bi.
Luy problème bi?
Ba fekk ñu koy taxawal police di ko filmer.
Ah, mais koo jàpp ci loxo ci saak.
Waaw, déet, mais wax te xam wax la, mais xam nga problème bi mooy justice mooy déterminer ndax li ñu koy toppee Yow léegi bu fekkee da nga ko wane ca télé ba te moom justice jàppagu ko coupable, lor nga ko.
moom lam déet.
Njaay, koo fekk ci sa géttug baay muy tekki nag wi.
Waaw.
Nga jàpp ko mu génn paaka jam la, kooku moom la am du moom?
Waaw, non, kooku moom la, mais xam nga il faut que loolu lépp yoon a koy leeral.
Soo yeggee, mais xam nga soo yeggee Yow yaay indi sa lay rek teg.
yoon a koy leeral.
Waaw, te benn lay olof nee na pàkk la.
même bu fekkee da nga ko faa fekk, dëkk bi dafa gis nga bis buñ jàddee yoon dugg ci mboy gi. Li ngay wax nii nag mënut a nekk. Droit de l'homme yi, par exemple, prenons le cas de, par exemple, waa ji ñu libéré, Amadou Wuri Diallo, ñu ne dañ ko may grâce te xaw ma tegul ci yoon. Déggoo ci ku mel ne maître Assane Dioma Ndiaye mu wax ci.
Masa maître Assane Dioma Ndiaye dégg naa ko ci suba. Na wax ci lii.
Lan ci?
Lii yii nii rey yii ñuy rey nit ñi.
Mais xam nga gis nga défendre ma droit de l'homme yi.
nañ wax ci
Mais cas yi ñuy réglé ci suuf.
quand même Soo dóoree góor jigéen ñu wax.
Xalaas ki lay expliqué dem ba mu yàgg mu ne la diw moo nekkoon sama avocat. Surtout moom Assane Dioma, li ñu koy tudd ci yooyu bari na. Ça veut dire que ñi ngi def, mais problème bi mooy lu ñu médiatiser wul duñ ko xam. Cas yi ñi ngi ciy yëngu de.
Dama ne.
C'est que tey moom fi ngeen dugg ci xalaas xóot looloo tax.
Dama ne Dama ne Ndiaye.
Xam naa ni man du ma ci mën participer.
Ndiaye, ma xam nga lan mooy dëgg.
Ci ay affaire de droit de l'homme yooyu.
Dëgg. Droit de l'homme, man mënuma comprendre. Yow soo doo suñ dóoree góor jigéen nga kaas lu tax ñu koy dóor. Suñu jàppee sàcc dóor nga ni lu tax ñu koy dóor.
Yokk nga sa loxo.
Suñu ci jàppee ab opposant bu wala opposant wala politicien bu sàcc xaalis, jàpp ko tëj ko ci kaso bi nga wax. Yi mel nii duñ ci wax, nañ wax ci yii.
Yii yan?
Yii nii fekk di borom kër gu liggéey ba wàcc tëdd, ñu nga génn ay pistolet olime ko ba di ko dóor ko ba xaw koo rey.
Mais an sa gaay?
Doon dégg ñu wax.
Mais yow
Mais tey soit dëkk ba génnoon dóor waa ji ba yeew ko, ñoom ñu wax.
An sa gaay? Waa an sa gaay?
Gaa ya.
Am de tenue.
Homme de tenue, mais homme de tenue mënuñu fu ne ñu ne fa.
Mais au delà de ça sax, yow da nga yeb droit de l'homme Ñoom alerte rek la ñu mën.
Waaw, ñan? Ñan ci?
Droit de l'homme yi.
Waaw.
Dénoncer rek la ñu mën.
Waaw.
Waaw, mais ñi sàlloo kaaraangeeg waa réew mi, ñoom anañu?
Waaw, mais ñi ngi ciy liggéey.
Ñi ñu dénk réew mi ngir ñu sàmm ñu yor suñu kaaraange, anañu?
Dama ne.
Waaw, mais baan yow léegi nooy taxawee naan deuxième bi mën a daw te première baa ngi ni?
ma xale Dama ne insécurité.
Waaw.
Ci dëkk yëpp la am. Soo demee États-Unis nga xam ñoo gën a armé wu ci monde bi, fa la insécurité ba.
Insécurité yam ci de, dañoo désordonné.
Voilà, donc xam nga kon tey C'est comme foofoo désordonné nag waxu masalama masamaam fii.
Loolu moo ñu différencier. Ñun waxuma la Ñun ñii.
Ñun lan? Waaw.
Au-delà dem ñàkk sécurité bi am Sénégal.
Waaw, d'accord na.
Dañoo désordonné.
Parce que tey ji naroon naa la indil benn xalaas boo xam ne benn booy fee ca rond point Kër Massar, ñaari agresseur kar ko, mu jéngu di xeex ak ñoom. Nit ñaa ngi koy romb nii, xam nit ñi xam nañ ñi ngi koy agressé, ñi ngi koy romb nii, suñ ko rayoon tey ji.
Mais baan, mais nag baan, foofu nag dafa am ay problèmes yu am foofu. Parce que parfois ñaar dañuy taxaw mel ni kuy xeex te xeexu ñu nga dugg ci. Ñu agressé la. Loolu tax nit ñi fi ñu toll nii ñuy moytu.
Au-delà dañu agressé la, ñu sàcc la.
Ñu sàcc la. Loolu tax nit ñi fi ñu toll nii dañuy moytu.
yooyu yëpp Moo tax gis nga baan, ñu bon ñee yàqal ñu baax.
Dëgg la.
Mais da ngay dugg sax ci kaar nit ki abaa ñëw na fekk na le ci kaar bi, fekk ñaari agresseur yaa ngi ci kaar bi, waa kaar bi xam ne ñii di song abaa ay agresseur lañu, nan naan nemm duñ ci dugg.
Baan, tey sa yaram dafa tàng.
Dem non, c'est parce que Sénégal dañoo mën a seetaan, dañuy seetaan ba liy raam egg ci ñag bi ñuy doog a jóg. Soo xee ñu ni baan waxati na, baan moom li muy wax moom jalu muus la, nan dem rek.
Baan, li ngay commencé wax
Nañu dem rek, am na lu ma leen wax ci suuf. loo xam ne mënta jóg ci kaw.
Ah, mais nan la nit di Non, attends, nan la nit di agressé nit?
Waaw.
Nga dugg ci.
Waaw.
Mu rey la.
Waaw.
Ñu dëjal la.
Waaw.
Xëy fàtte la.
Waaw.